Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaare waa Al Khadimiyyah TV. Li ngeen di laaj ci sëñ bi ci ay seere, xam naa tuuti nañ ci lool, waaye liñ ci xam daal xam naa ne yaakaar naa mooy li ci ñëpp xam rek. Waaw, moom daal xam ak bëggam sëñ Tuubaa daal, boo xam ne raxu dara dara njëru ko te muy dëgg, loo xam ne man bañ ko xamee ba tey xam ràññee xam ko ba léegi, ba biñ màggee di ànd ak moom, ba biñ ko noppee gis nii, loolu rek lañ xam ci moom. Te moo li nga xam ne itam lu gone tuut tuut mën na koo seere ci moom ak bëgg sëñ Tuubaa, gëm ko ak doyloo ko. Waaw, lu mag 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 it mën koo seere ci moom, ku jamononte moom it mën a seere loolu ci moom. Kon loolu mooy dëgg ci moom. Waaw, kon nag moom daal ci sëñ Tuubaa rek ci la daan tàmbalee, ci la daan xaajale, ci la daan jeexale. Mënoon bañoon na ko ba mënut a waxtaan leneen daanaka. Waaw, li sëñ bi naan fa xumtu majsuuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka daal, loolu moom daa mel ne noonu sëñ bi da ko rafaatale ci sëriñ bi, ci sëriñ bi ni sëñ bi melal ci boromam. Bay wax loolu dafa mel ne da ko rafaatale ci moom. Waaw, sëñ bi loolu wax ci boromam la jóge, waaw, ci la xaajale, ci lay jeexale itam. Waaw, kon ci boromam la jóge, ci la nekkoon, ci la delluwaat. Waaw, kon moom itam sëñ bi noonu rek la meloon ci moom. Waaw, ci la bàyyi ko, waaye sëñ bi rek la dund. Waaw, ba ni ko sëñ ba mu dem delluwaatee ci sëriñ bi. Waaw, loolu daal lu wér a wér la. Waaw, doon koo xam ne itam ku amoon ndimbal la ci sëñ bi ci wàllu xam ko ak wàllu xam-xam diine, bu dee wàllu xam-xam histoire, lu mu ci mën a doon rek, muy xasida yi, mu alxuraan, am na ci jàll sëñ bi loo xam ne day mel ne géej la ci, bëriwu ci ay ndend. Waaw, kon nag sëñ Moustapha dafa mel ne kon lislaam bépp la demal. Waaw, rawatina yoonu murit, rawatina njaboot sëñ Tuubaa. Waaw, kon nag kon ñu ngi koy seere loolu te di ko masaw suñ bopp, di ko masaw ñëpp itam, mboolem taalibe sëñ Tuubaa rek. Waaw, lim naa ko, ni ma la waxee, xasida ak alxuraan ak xeeti xam-xam yi noonu lu mu ci mel daa mujj nag mu mel ne loolu daa not ci mu ëpp doole ci moom ba mel ne sax xamatul leneen. Ba mujj buy waxtaane daanaka xasida rek lay waxtaane ak loolu lépp sëñ Tuubaa ji notoon ci moom rek la. Ndax bari na ci ay xar baax ci xasida yoo xam ne neexu la nettali ci ay rajo, te ay xar baax la yoo xam ne yu ko gaar la ci mbirum xasida. Waaw, ok, moom ku ci yéeme la, ku ci am may sëñ Tuubaa la itam, ku ci doon ci mbirum sëñ bi la itam. Waaw, ci loo xam ne da nga ko xam ci mbirum xasida, ci diggam ak sëñ bi, xam ne kii cër bu wér a wér la ci am. Te it amoon na ci sëñ Tuubaa cër bu wér it nag. Waaw, boo xam ne nii mu amee ci saayir nga bëgg ko ba ñëpp xam ko noonu, ñëpp mën ko ko seereel. Képp koo xam ne da nga jaxasoo ak moom ci wàllu biir itam, ab baatinam it sanguwutoon ci cërum sëñ Tuubaa. Waaw, dama daa wax naa baatinu suñu saawam yar muñ sangut la, waaye boo agsi rek di ko xam. Te loolu bari na ñu ma ko dundal, bari na ñu ma fa àndal ñu seere ko. Kon nag waaw, yal na ko suñu borom fayal. Waaw. Waaw, diggam ak sëñ Abdou Hakim. Waaw, moom de daa meloon ne doom sëñ Basiru dafa meloon ne daa nekkoon waajuram. Moom daana wax naan man yeex na maa xam ne sëñ Saliou sama waajur. Waaw, ndax noonee ko sëñ Basiru defoon nag moo tax doomu sëñ Basiru yi nga xam ne yàlla daa def ñu tolloo ci sa ci ay at mu xamante ak ñoom, ndax defoon nañoo bokk baay. Waaw, mel ne sëñ Fallou ak sëñ Isxaaqa ak sëñ Abdou, ñooñu nga xam ne ñoo maasee woon doon jàngandoo, daa tolloo woon ak ñoom, nekkandoo woon ak ñoom. Daa wax naan dañoo meloon ne benn dank rek, lu ci métti kii métti ka ca des, lu bégloo kii bégloo ko ca des. Waaw, comme diggam ak sëñ Abdou itam ba ma laaj lu xóot la woon, lu yéeme la woon. Waaw, lu xóot la woon, lu yéeme la woon. Ndax man mii rek seere laa ci, ndax da daan yónnee comme gis ne ko boo demee ne sëñ Abdou nangu naa Basiru. Waaw, nangu naa ko. Da am bis mu ñëw itam ne ma la ma daan yóbbante da waxal naa ko sama bopp. Mu ne ma ne ko mu ne waa tey de gis naa sëñ Abdou, dem naa këram, nee naa ko nangu naa la nag. Léegi rek li mu daa yóbbante waxal naa ko sama bopp nag. Waaw, loolu kon Rek doy na tegtal ci diggante seenu bëggante ak seenu jàppante, ndax sañ-sañ boobu ñu wane ci man te am ko ci. Waaw. Sëñ Abdou xam naa noonu dong la mel ci njabootam, lu mu ci doon jëfandikoo it mën na ko caa bañ a tàggu. Waaw, seen diggante moom lu yéeme la woon. Waaw, dem gi rek bi sëñ Abdou demee rek, bi mu ko yëgee jëfandikoo na ca ak melokaan woo xam ne melokaan woo yéeme na. Waaw, loo xam ne ko amulut ab diggante ak ànd gu mel noonu, loolu mën na caa bañ a am. Waaw, moo tax kon moom seen diggante lu sori la woon. Waaw, li ma ci wax rek naan la doy naa ci seere, kon man mii seere laa ci. Waaw. Jërëjëf, waaw. Waaw, loolu moom dëgg la, ndax man bi ma ñàkkee Sëñ Abdu wax na ma ko, nee na ma ñàkkoo ko, man mii maa ko ñàkk, ndax yow am nga ma te boo ma amee ñàkkoo ko. Waaw, loolu nag maa ngi ko doon yëg ci moom, maa ngi doon yëg ci moom ne ñàkkuma Sëñ Abdu. Waaw, kon day mel ne kon tey jii laa koy soog a yëg. Waaw, loolu moom dëgg la moom. Waaw, te it bëgg gi ak cofeel gi moom foo ko takk rek weesoo na ko. Ba ma xam ko ci sama bopp ba rus ci sax, ndeysaan, rusoon naa lool ci ni ma bëggee woon. Waaw, soo amoon naa ci kersa lool. Waaw, amoon naa ci kersa lool. Waaw, jërëjëf.